Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa koy defee. Tey maa ngi fii ci ñaari tali, seet si le grand champion ndaanaan muy Boy Dakar. Boy Dakar mi nga xamante ne daa marqué empreinte am, nekk xale boo xamante ne ràññee nañ ko ci làmb, liggéey fi. Li tax nag ñu ràññee ko moom, kenn dootu ko présenté. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. May jaajëfal Ali, sama caméraman bi, di la ñaanal jàmm. Ah, Boy Dakar, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu fans Boy Dakar yëpp ak supporters yi ak am di jàmm yi. Xam nga, di nuyu waa mafia soble bu ñorul bi. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di jiital nuyoo bi ku si mel ni Modou Sagna. Waaw, moo ko mu partagé nuyoo bi ñëpp. Waaw, di nuyu sama yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Femme, de la Famille et du Genre et protection des enfants. Di nuyu monsieur le maire Biscuiterie bi muy Djibi Wade, di nuyu Jean Baptiste Diouf, di nuyu bépp autorité boo xamante ne mu ngi biir Grand Dakar, ñaari tali. Waaw, Biscuiterie, maa ngi siyaar ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Boy Dakar, damay ñëw wax yow ci tur bi. Boy Dakar, lan moo ko waral? Lu waral Boy Dakar?
Waaw, Boy Dakar lenn rek moo ko waral. Sama papa moo ma jëlee fii Dakar, yóbbu ma Kaolack, may jàngi foofu. Saa yu ma demee rek, sama doom nijaay, sama doom bàjjen bi naa ma: "Boy Dakar bi ñëw na, Boy Dakar bi ñëw na, Boy Dakar." Turu Boy Dakar foofu la jógee ñëw.
Mu neex la.
Waaw, ñu koy bëree ba ñëpp kontaan si daal. Ba Yàlla def ñu egsi fu ñu egsi tey.
Macha Allah. Tey mën nañ xam lan moo la dugal ci làmb ji tamit?
Waaw, lu mu dugal si làmb nekkul dama ko tëb tëb rek bëgg ko nii dugg ci. Dafa am ñoo xamante ñoo ma si jiitu, muy samay parents, samay doom bàjjen, samay doom nijaay, sama maam.
Muy ñan?
Muy ku si mel ni Sadam, ku si mel ni Ngawri, ku si mel ni One Boy Cunuwaar.
Ngawri dugub.
Waaw, ku si mel ni Cunuwaar, One Boy, Birikol, ñun ñëpp samay famille lañ. Ku si mel ni Carrière, waaw. Ñoom ñëpp dañoo jaar si làmb, ma topp seen tànk. Loolu la, waaw.
Nga ñëw dugg ci làmb, ñu ràññee la ci mbapat. Ginnaaw bi nga nekkee ci mbapat bi di koy toj, tey ba ñu ràññee la ci, nga jógee fa dugg ci arène bi. Différence su mbapat ak différence su arène, boo ma doon wax différence bi, lan nga may wax?
Waaw, damay wax ne mbapat moo gën a métti. Waaw, parce que foofu noonu da ngeen di jàppante, di jaayante doole, mais bëre dóor technique la. Mun nga am technique si kaw, technique si suuf, parce que foofu noonu mun naa wax ñaari cerveau ngay yor. Su nekkee amoo xel bu doy rek, da ngay perdre combat bi. Mais fee ne benn cerveau la, parce que amul dóor, parce que fii da ngay calculer di dóor, da ngay fee dem da ngay calculer dóor ak jàpp. Waaw, loolu mooy différence bi. Mais mun naa wax ne bëre dóor moo ko gën a yomb si benn côté bi, waaw.
Ban année nga gëj a mbapat?
Man bu ma gëjee mbapat mën na un an et demi.
Lan moo tax nga arrêté mbapat bi?
Dama nekkoon si ay gàllankoor.
Gàllankoor la?
Dama blessé woon.
Moo tax nga arrêté ko?
Waaw, moo tax ma arrêté ko. Mais combat bu muy taxaw sax, fekk dama demoon compétition Casamance, foofu laa demoon. Après bu ma ñibbisee lañ ma jox combat bi.
Ban combat la ci?
Combat bii nii.
Mooy bii nii?
Waaw, bii nii.
Compétition bi lan la woon?
Nag la woon, waaw.
Yaa ko jël wala dañ koo ñàkk?
Dama ko ñaax, mais foofu seen bëri dafa compliqué quoi. Waa ji daan naa ko, mais foofu noonu seen dëkk dama fa demoon nag, jël fa drapeau, ñu ne bii waa drapeau bi du génn. Xam nga waa dëkk suñu manko, ñu ne drapeau bi du génn, moom munoo wax a wax ba muy génn foofu, waaw.
Du génn.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ci sa carrière. Durant nga commencé ba léegi, ñaata combat nga am?
Waaw, durant ma commencé léegi am naa 10 combats, 10 victoires.
10 combats, 10 victoires. Maanaam Boy Dakar déggagul muñal.
Non, te Yàlla bu ma ko gaaw a dégg, mënul ñàkk nag. Mais Yàlla bu ma ko gaaw a dégg.
Ban combat nga gën a nga bëree bëre bu gën a métti? Ban combat nga gën a daj coono ci combat 10 yooyu?
Caat bu Waalo ak sama deuxième combat bi, ñaari combat yi moom ñam nañ ma benn coup boo xamante ne dootuma ko fàtte ba ma dee.
Fan la woon?
Maag caat bu Waalo.
Coup bi fan la, ci maas wala ci?
Si bët, si peru bët, ay safara rek laa doon gis.
Bët dafa métti de.
Waaw, peru bët moom ku si dóor moom.
Mais nga gérer ko.
Waaw, dama ko gérer. Après dama dem naan ndox, ñëwaat. Gérer affaire bi, Yàlla may ma ndam.
Booboo ci gën a métti?
Waaw, boobu moo ci gën a métti.
Ban combat nga gën a bëree mu diire?
Mu diire, maak Tigo diire na.
Tigo xartu yaay.
Waaw, maak Aatu.
Aatu bi.
Diire na, waaw, maak Tmax tamit diire na. Waaw.
Léegi dañuy gis ne bu diiree lu bu yàggee rek, après Yàlla day jël ndam li jox la ko.
Waaw, parce que Yàlla day fay. Waaw, Yàlla du tëj buntu tëj palanteer. Yàlla day fay, te xam na ban xol moo gën a, ban xol, xaw ma na laa ko mën a waxee sax, ban xol moo gën a yelloo ndam li. Waaw, amaana nag man la mu jox ma ko. Mais toujours nag Yàlla na koy defee noonu rek, mais am ndam rek. Waaw.
Ñu gis Boy Dakar depuis mu duggee ci làmb ji, masse bi nga am rek ngay am, du yokku du wàññeeku.
Ba ci adversaire yi nga xamante ne da nga doon taseex ñoom, dañuy ne tey mu dee, tey nga dee. Léegi nag nga ñëw am adversaire boo xamante dafa mun nañ ne différence la ak ñeneen ñi, muy Gackou 2. Tey mun nañ xam Gackou 2, avance bi nga jël, lan moo waral nga jël ko?
Waaw, dafa nekk mbër comme yeneen mbër yi rek, ak nu ma doon jëlee yeneen avance, loolu moo tax ma jël ko. Mais nekkul Non, tiitu ma dara, daan naa ku ne.
Tiitoo ci dara?
Wax nga ci biir wax léegi, da nga doon mbapat. Man bëri naa Voilà, bëri naa mool 1, bëri naa rëg-rëg, bëri naa kii waay, bëri na daal soo ko nekkee.
Moom it daa mbapat de. Bi nga bëree Reug Reug Mu mujjee?
Waaw. Waaw, moom ëpp doole. Waaw, mais moom xam na bu ñu dajee, moom xam na, man xam na, waaw. Ba léegi moom tey jii suñ nekkoon stade sax, si man lay teg, ba si sama combat bu mujj bi teg na ci man, mooy sama combat maag T-Max, su ma juumul. Waaw.
Sa combat ak Tmax moom it dafa diire trop. Ba tey mun naa ne sax yaakaar jeexoon na. Nga mujjee tamit jëlaat ndam li, indi ko fi nga xamante ne mooy ñaar tali.
Waaw.
Sa diggante ak Tmax, lan moo taxoon nga gérer combat bi noonu? Xas-xas looyee bëri woon wala ngeen a waxante woon, nga bëgg a indi confirmation seen diggante?
Waaw, xam nga depuis mbapat maa ngi jàpp seen booy Grand Yoff di leen daan, xam nga. Depuis mbapat léegi nag revanche boobu noonu la ñëw di bëriwaale. Léegi mu daan Siteu, non, Siteu sax moo ko daan. Léegi mu ne dafa daan Siteu, ma ne daanoo Siteu. Léegi nag mu ne ma dama daan Siteu ba pare, yow dama lay ñëw daan. Ma ne ko ba booba Yàlla def mu may ma ndam si kawam.
Nga siisu rek ne ndam li moom du dem.
Ndam yi, ndam jaral na ma lu ne.
Sa bakkan bi nga ci tegoon.
Yii, ndam.
Léegi balaa ñoo xuus si sa diggante Gackou 2, léegi rek may wax soble bi pour lan la, puisque dafa mel ni lu bees la.
Waaw, loolu moom xam naa du ma si sori quoi, Badou rek moo si mun a wax, mooy Badou moo si mun a wax quoi. Su nekkee mën nañ ko tàllal micro mu wax.
Badou, wax ñu ci soble bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, mafia solo bu ñorul bi, maa leen di bëggee. Ah, borom ala yaa bole ay xëdd rek dem jëli ko ñëwaat la ah.
Léegi soble bu ñor bi da ngeen koy téye nii wala ngeen koy lekk? Wala
Solo bu ñorul bi kay ba stade, ba stade ku mu tuuru sa bët nga jooy. Waaw, ragal du ko tee de.
Soble mbay bi daa mel ni soble mbay bi la sax de.
Borom arrêt kii bi, cag-cag bi, kenn du fa nelaw. Boo fa nelawee rek amaana mooy loolu noonu. Dañuy xëdd rek dem jëli ko ñëwaat. Barki Serigne Touba Mbacke.
Kon baax na.
Xalaat ñaax la.
Ñu ñëw sa diggante Gackou 2 le 4 incha Allah.
Incha Allah.
Nga ne avance bi bi nga koy jël fekku la fi, mais yaa d'accord, yaa joxe sa accord.
Waaw, maa doon joxe sama accord. Sama accord sax moo njëkk a génn accord am, parce que buñ ma woowee, dañ ma woo, ñu ne ma yaa Gackou 2, ma ne waa amul problème.
Waaw, mu nekk
Léegi nag ñu woo ko, toog nañ 3 jours xaw ma 4 jours. Ma dem di compétir, ma koy xaar, fekk mu ngi Lac Rose. Mu ne ma xaaral ba ma dem sama mbokk yi pour ma laajte. Léegi nag bu mu demee, ñu teg ci 2 jours. Après Waaw, mu accepté.
Mu accepté. D'accord, xam nga ko?
Kan si?
Booy moom.
Gackou 2.
Gackou 2.
Waaw, xam naa ko. Mais nekkul xam-xam yooyu noonu.
Xam nga ko. Xam nga gis yaa ngi suivre ay combat.
Xam naa ko si làmb. Waaw.
Xam nga ne ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Mu nekk yéen ñaar, ñaari ndaanaan yu war a daje. Ñaari xale yu tolloo.
Waaw.
Nan lay demee le 4 incha Allah?
Dama koy daan si kattanu Yàlla.
Fan nga teg ne da nga koy daan?
Gackou maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Kon Gackou lan la am ci combat?
Man ba léegi bëreeguma si arène bi.
Yow 10 combat. Yaa ngi sa 11e combat. Soo bëreew kañ ngay bëre kon?
Ba léegi bëreewuma.
Wala boo dajeeg moom?
Foog jàpp ma mbër di ko wëndeel ak sama noppu ndengeñ bii nii nga xam ne bëreeguma. Waaw.
Kon maanaam yow le 4 incha Allah yow yaay diriger.
Man maay diriger, maay am ndam si kattanu Yàlla.
Léegi Gackou lan la am ci combat bi?
Man moo ma jaaxal.
Non, il faut nga wax ñu loolu. Yow yaay diriger, yaay xeex, yaay bëre.
Non. Waaw.
Léegi moom lan la am ci combat bi?
Xanaa mu ñëw accolade ma rek ne mbër félicitation rek, waaw.
Gackou doomu Géejawaay bi laa lay wax de.
Doomu Géejuwaay bi, xam nga lan moo koy may sens? Su ma koy daan. Waaw, dama koy yërëm ndax Balla Gaye sama idole, loolu rek moo koy may sens, waaw.
Mais bu boobaa est-ce que ay idole yooyu war na faa mën a feeñ?
Non.
Est-ce que du ngeen
Du fa feeñ. Maanaam su ma demee ba koy def lu métti, damay xool ci moom, ma daan ko ndànk mu dem ñibbi.
Nga daan ko ndànk mu dem ñibbi.
Waaw.
Jàpp nga ne day yomb?
Combat bi déggoo ma de, mooy gën a yomb si combat yi.
Da ngaa xam saraxam?
Ah.
Da ngaa xam saraxam?
Saraxam, ndax dama ko xam. Loolu moom dama koy bàyyi sama loxo papa rek. Loolu moom xaw ma ci dara, mais en tout cas daal lu may def si biir géew bi leer na moom.
Combat bi lu mu la jaral?
Jaral na ma lu ne.
Comme lan?
Lu ne.
Comme lan?
Lu ma jaral pour am lépp loo xamante ne jaral mun nañ ko def pour am ndam rek, dañ ko def. Waaw.
Léegi corona bi nekkoon fi. Gars yi taxaw. Mais ci biir loolu je pense que ñu ngi la doon utal ay adversaire, wala utal lañ la woon?
Ñoo ma doon utal.
Comme ñan?
Bëri na.
Dañoo daw wala da ngeen a jubóo?
Dañoo daw.
Waxal ma ñan la, ay tapet lañ nga bëgg a wax.
Non, du ma nekk fi sax di lim, xam nga.
Waaw, kan lañ la utal mu daw bu fekkee dañoo daw?
Non, instant yi am naa combat, nañ concentré si combat bi.
Mais avant combat bi, ñan ñoo doon daw sa avance?
Waaw. Ñu bëri na, mënu ma ko lim.
Kon yow Gackou 2 da nga ko war a sant gërëm ko, moom mi nangu.
Man kay maa ngi koy sant di ko gërëm. Gackou 2, merci. Je te remercie beaucoup.
Moom mi nangu.
Waaw, yow mi nangu.
Ndax avance bi dugg na si kër yëpp, ñu rejeté ko.
Waaw.
Yow moom mu ñëw mu nangu la.
Mu nangu ko.
Léegi nag, comme que at bee yëpp kenn bëreewul, dara amul. Lan ngay indi lu bees?
Lu bees comme nan?
Ci tuus, ci bëre. Da ngay indi facette bu bees wala fa nga newoon ba tey fa ngay dellu?
Non, danañ si yokk dara muy Boy Dakar na la ko jaral. Ala cadar. Xam naa jaral na combat bi, jaral na waa Ñaari Tali. Dafa ñoo jaral. Billaahi.
Slogan bi loola, Boy Dakar na la ko jaral.
Waaw, Boy Dakar na la ko jaral.
Ala candar.
Waaw, ala cadar.
Mooy slogan bu bees.
Waaw.
Da ngay open press wala defoo open press?
Jeudi damay open press, woo naa leen ñëpp.
Suba.
Waaw, incha Allah suba.
Suba la jeudi de.
Waaw, suba incha Allah.
Foo koy defee?
Fii nii. En face fii rek, soo génnee koñ bi da ngay génn rek dugg si koñ bi.
Ah, lan ngay wax mobilisation bi, mobilisation Boy Dakar, nan ngay mobiliser woo autorités yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Ñaari Tali ak non violence bi sa supporters yi?
Waaw, di leen gën a ñaaxaat rek, ñu xam ne suñu yoree mbër, suñu bañee ñu teg dara dara si kawam loo xamante lu salte la, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Ñu bokk ndey bokk baay. Mbër soo ko amee si gox da nga koy jàppale, bul def dara loo xam ne da koy faqastal. Waaw, ñu gën a bokk ndey bokk baay, ñu organiser affaire bi, dem jëli ko ñëwaat, neexal Ñaar Tali, parce que Ñaar Tali la ñu am, waruñu ko salte, waruñu ko def dara. Waaw, ñoo bokk ndey bokk baay.
Yaa Gackou 2, ko dàkk bëre?
Man.
Ko dàkk xeex?
Man.
Yaa dàq bëre, yaa dàq xeex.
Waaw.
Kon yow nooy neex nga jàppee Gackou 2?
Ah, mun na nekk de.
Loo ko jàppee, lan nga jëlee combat bi ko?
Combat bi. Waaw, amaana dafa soxla xaalis ak tabaski bi nii. Waaw.
Loolu nga jàpp.
Waaw, xam nga rek dama koy yërëm quoi, xam nga dama am yaay ak dama am ndey ak baay, moom tamit dafa am ndey ak baay, comme daf leen war a jëndal ay xar, affaire yooyu noonu, rakk yi toog di xaar.
combat bi
Loolu moo tax.
Daan Gackou 2 fan la lay yóbbu?
Fu sori si kaw. Da Gackou 2 su ma ko daanee bàyyi naa si xale yi boo yi nii nii. Waaw.
Yow Gackou 2 daan la tey, lan la lay def?
Ah.
Tey de Gackou daan la, lan la lay def?
Gackou 2 daan ma. Ma xam ne lamb la, mais Yàlla tere. Ma xam ne lamb la, damay xëyaat ñëw toog fii ñu jalonné. Gars yi kenn xamuñu ma si affaire yu ñàkk ful la, parce que dañ may yóbbu entraînement may ñëw. Kon donc mun naa wax Yàlla bu mu am nag, mais su amee dañu ñëw ceeniwaat fii heure entraînement, ñu ne ma mbër demal entraîner. Amul leneen.
Kon bu jour ba le 4 yaay def lépp daal.
Waaw.
Yaay ambiance.
Maay ambiance, maay bëre, maay daan.
Yaay xeex, yaay daan.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Su ma jógee fi, xam nga ne ci Gackou 2 laa jëm te dina la tontu.
Waaw.
Xam nga loolu?
Waaw.
Xam nga loolu?
Xam naa loolu.
Te xam nga ne da lay tontu.
Waaw.
Kon d'accord, léegi kon maa ngi lay bàyyi ak suñu mbokk.
Tapet la, wax boobu rek la xam, amul leneen lu mu xam lu dul tapet la.
Waaw.
Moom benn moo boobu la am, changé ko.
Nee na ma damay may tànk nag. Gis nga mbër. Soo Waaw, soo jàkkaarloo moom bu ko xeeb.
Nee da lay may tànk.
Man ku ma xeeb xeeb sa musiba. Loolu moom.
Léegi bu la mayee tànk nga jël.
Su ma may tànk damay jël ba mu neex, yenn ko ba si kaw dóor si suuf.
Kon maanaam yow doo ko may dara, waaye moom lu mu la may.
Lu mu la lu ma may ma jël.
D'accord.
Parce que loolu xeebel la te Yàlla gëmul nelawul. Ku xeeb doomu aadama.
Kañ la la wax loolu?
Premier signature bi, premier jàkkaarloo la ma wax loolu.
Est-ce que nekkul da doon neexal rek?
Ah, ça dépend ci moom rek.
Wala nekkul ne dalaa bëgg a déstabiliser?
Non, man kenn mënu maa déstabiliser. Man sama combat bu mujj bi ne dañoo def soog. Gars yi ñu naan boo Dakar nii nii, man leen hee damay dem daan parce que gëm moo yooyu.
Mooy yaa teg max.
Waaw, dañoo def soog si yoon bi. Gars yi naan yii boo Dakar def na soog, gars yi di patiner. Dama dem stade, ma yokk leen courage, ma xam ne Yàlla, waaw, tey xam nga Yàlla may ñu ndam. Man ragaluma loolu. Waaw.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal. Di la kontaane.
Waaw.
Di la bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, ku si mel ni mafia ala cadar bi ak soble bu ñorol bi, ñoo leen di bëggee. Waa Grand Dakar, Biscuiterie yi, ñaari tali, bàyyiwuma kenn. Waa Kër Ma Jëbel, Sangel, Thiawando, Pane Sader, Koylal, Moussa Boy, Kawil, ah Lamaram, Njawara Alkaati.
Yow dugg nga sama gox de.
Waaw, Lamaram, Njawara Alkaati, waa Casamance, Tàngoori, maa leen di siyaar bu baax a baax. Pakaaw, maa leen di bëggee bu baax a baax, dañuy jàpp sama combat bi. Waaw, waa Waalo tamit maa leen di bëggee bu baax. Waaw, waa Gilet Orange bàyyiwuma leen, waa Gilet Orange, waaw, ñoo géré organisation bi yëpp. Suba incha Allah convoi bi, waa ñoom ndaama, waa benn tali, gars yi yëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, ku si mel ni sama yaay Ndeye Sali Diop Dieng, nañoo jàpp si combat bu baax. Waaw, mafia fàq laan tamit nañ. Waaw, tiri tiri percé, bàyyi ñu kenn. Waa marché Castor, marché Ngelaw, waaw, bàyyi ñu kenn. Waaw, waa Mbawor, waa Mbawor bàyyiwuma kenn. Mbawor Mbawor yëpp maa leen di woo si combat bi. Waaw, ku si mel ni Moussa Sarr bu Ngelaw ak ñoom Assane, Moussa Sarr bu Castor.
Bu lay jox ndékki.
Ah, sama yaay moo may defar lépp. Waaw, man moom sama yaay rek. Waaw.
Di gërëm ñëpp, di la sant yow mi sama doom baay.
Merci.
Di sant caméraman bu boobi.
Ali musul boo Ali, merci beaucoup. Ah, di leen jaajëfalaat, di leen kontaanee. Comme li ma leen waxoon rek, jóge naa ci Tmax waa Boy Dakar, maa ngi dem ci ki nga xamante ne mooy Gackou 2, adversaire bi le 4 incha Allah. Nee na nag moom mooy diriger, mooy bëre, mooy xeex, mooy daan. Su ma demee ci Gackou 2, moom dina ma wax moom le 4 ndax mooy diriger wala. Nee naa leen lépp Sénégal.
Dafa tiit, dafa tiit. Gackou 2 am na mbër de. Barki Yàlla.
Gackou 2 du tiit De.
Gackou 2.
Ragal. Su ma demee ci moom daal, moom dina ma wax le 4 incha Allah lan lay def Boy Dakar.
Le 4 day xaar.
Ndax Boy Dakar wax na li muy def Gackou 2. Léegi yow su ma demee, moom dina la tontu, dina wax lan la lay def incha Allah.
Incha Allah.
Dinañ xaar xool nag le 4 kan moo ciy xaar ba jamono neex ñoom ñaar. Ba xam.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Dinañ xam ah Ali xool le 4 incha Allah kan moo ciy xaar ba jamono neex. Di jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ah, maa ngi dem ca Gackou 2.